Gelongal TV.
Adduna bu ñu nekk nii rafet na bépp xeetu rafet, ak ay garabam yu vert, géejam bu yaatu, mala yi ciy dund ak yeneen ak yeneen yu bari. Waaye bu weesoo loolu yépp, adduna bi dafa yore tamit beneen kanam, beneen kanam bu bokkul ak rafet, ndax ci aduna la feebar am, wasin bu metti, soxorante, yàqalaate, liggéeyante ak yeneen ak yeneen yu doy waar. Waaye Yàlla mi sàkk aduna bi ba pare wàcce ñu si, xamoon na loolu yépp. Looloo tax mu wàccee ay ñaan ci aduna pour nit ñi di si faju, di si njëriñu. Waaye ñaan yooyu du ñëpp ñoo xam, ñu koy xam dañuy tarbiyu ay at di jàng alxuraan. Te Serigne Babacar Ndiaye bokk na ci ñooñu. Ak Serigne Babacar Ndiaye, moo xam muy tële, néew kàttan, mën na ko traiter ci 45 jours nga yëgaat sa bopp, wala boog mu jox la ci garabu jooni jooni yi nga essayé ko gis ci sa bopp. Jigéen bu ëmb tamit bëgg am doom ci anam bu sedd te du metti, du jafe, Serigne Babacar Ndiaye am na ci ay garab yu baax a baax. Lii di ndoxum siti tamit, hémorroïde interne ak externe, faru rab, coro rab, xale buy lekk suuf te mënu ko bàyyi, xale buy jooy rek tout le temps, ñaan bu lay ubbi wërsëg nga am alal bu bari ak yeneen ak yeneen yu bari. Wool Serigne Babacar Ndiaye mu jàppale la si numéro bii di 77 453 52 94 wala 70 881 29 81 wala boog si 78 611 78 31. Ak Serigne Babacar Ndiaye alxuraan, sa aju dina faju si bu neexee Yàlla.
Ngir yéen ñi bëgg ay publicité, moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 687 85 71. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul ko tardé benn yoon.
Benn waxambaane ngi ni bu tudd Moustapha, nekk ci réewi arab yi, mu dem ci réewu Europe yi di fa liggéey li nga xam ne mooy taxi. Ba mu demee ci supermarché bi di jënd ay marchandises, ci la fa dajeek benn soxna. Soxna si nag mi ngi muuru ba daj, comme ni nga xam ne noonu la ibaadu yi di def. Soxna si nag ba mu jëndee marchandise am moom ba pare ba dem di fay, ki nga xam ne mooy recevoir bi, ki war a jël fay bi tamit jigéen la ni moom, bu dëkk tamit ci réewu arab yi. Waaye mi ngi xool soxna soosu muuru, di ko xool xooli ne ko mer mer loolu ci moom. Ba nga xam ne ba soxna si ñëwee di fay, mu jël li nga xam moom la jënd sànni ko ci suuf pour mu ranger waat ko. Waaye soxna si jigéen si mi ngi ànd ak dalam, mi ngi ànd ak dalam di foraat ay marchandise am. Ci la koy recevoir bi gën a mer nag, daal di koy ne fii nii de ñun ñu ngi jànkonte ay problème yu bari, te problème yi nag bokk na ci sa muuru ji nga xam ne moo fi nekk, moom nga def nii, ndax muuru ñun nekkuñu fi di jongante ay diine wala ñuy def fi yoo xamante ne nii mooy loolu. Léegi ci la ko jigéen ki ci la soxna seena daal di ruus loolu ba dindi muuraay bi nga xam ne mooy ci kanam. Ci la ko Moustapha xool, soxna si nekk soxna su rafet, mu daal di Moustapha daal di koy topp, di ko topp ba mu yegg këram. Ba mu yeggee këram, mu xamante ak papaam, ba papa ji xamal ko soxna si ne moom de nekkoon ab jullit, waaye dafa tuub, tuddee boppam Fatima. Mu daal di sa Moustapha sàkk ci moom ne da koy takk soxna. Léegi ci la ba ñëwee ba ay quelques jours, ci la soxna si daal di d'accord ne Moustapha mu takk ko. Ba ko Moustapha takkee, Yàlla dogal ñu daal di am ñetti doom. Bu ñu amee ñetti doom nag, papa ji daal leen jël yóbbu leen ci fi nga xam ne mooy école français yi wala école arabe yi rek. Mu daal leen ci dugal ñuy jàng. Ba mu ñëwee soxna si ba soxna si jógee seen dëkk, daal dem ci dëkk bi nga xam ne fa la Moustapha nekk. Moustapha daal di koy wax situation ay doomam. Soxna si daal di xaw a mer lool, daal di bañ, daal di ne ko lan moo tax yow nekk nga, yow arab nga, man tamit dégg nekkuma arab, waaye dégg naa tuuti ci ay baatu arab. Te suñ doom yi nii école yi ngeen dugal nii, boo leen jëloon dugal leen ci école alxuraan yi, ñu daal di jàng ba mokkal alxuraan, mën koo tajwid, mën koo def li nga xam ne mooy tafsir, mooy gën buñ paree ñu soog a dugg ci école privée yi pour jàng, ndax loolu nekkul loo xam dafay wees. Papa ji daal di xaw bañ tuuti, waaye soxna si mu ngi koy def nànk nànk ci secret. Bañ ñëwee ba nga xam ne suñu borom leeral na xoluk Moustapha, ci la dem daal di nangu proposition bi nga xam te soxnaam si waxoon na ko. Mu daal di jël doom yi di wër di wër fu mu leen dugal fi ñu jàng alxuraan, mu met lool ci moom. Ba mu demee ba mu yàgg, mu daal di koy am. Waaye ki nga xam ne moo yor jàngkaay alxuraan bi daf koo xamal ne ko ne xale yi de fii ñu nekk ni duñ fi génn tànk mokkaluñ, te seeni waajur bu ñu leen seet si benn yoon lañ leen a gis ci semaine bi. Ah, mu daal dem nag daal di koy wax soxnaam.
Soxna si nag daal di accepté, daal ne ko ah loolu de dinaa ko muñ, comme que Alxuraan ji li ñuy jàng rek dinaa ko mën a muñ. Mu daal di koy muñ, ñu dem ba ay fani fan, doom ñetti doom yëpp daal di koy mokk alxuraan lool, mokkal ko, mën ko jàng, mën ko bind. Mooy après mu daal leen jël dugal, doo leen dugal ci li nga xam mooy école privée bi. Ñu daal di kontaan loolu. Ba doom yi jàngee nag ba mokkal ba ñibbisi, ah ñoom ñaar ñi toog di waxtaan. Ku góor ki daal di ne ah Fatima mi nga xam ne de ne nekkut ab arab, mi ngi dëkk ci réew Europe bi de, yar na ma ci mbëgg alxuraan, xamal ma ko, xamal ma njëriñu alxuraan, te mu nekkoon loo xam te ni man maa gënoon yeewu pour xamal ko ko, man mi nga xam ne man maay arab bi. Kon mbokk yi, ñi leen xaw jàngal fii ne fonk sa diine, jàpp ko mooy li nga xam te ne moo am solo, te lépp lay def itam nga jiital ci suñu borom, rawatina alxuraan ji nga xam te ni jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunu wasila. Di nekk tamit loo xam te ni jafe wut a mokkal, ay alti rek nga koy jàng, mu yomb loolu ci ñun.
Gelongal TV.